Gallo Ba la ñu doon dalal. Ñu dem ci yéenekaayu Groupe Futurs Médias, muy L'Observateur ak Record, laata ñuy dem ci météo bi. Aywa, yéenekaay Groupe Futurs Médias muy L'Observateur ak Record, ñu tàmbalee ko ak L'Observateur buñ ko mënee am ci écran bi. Voilà, à la une L'Observateur bésu tey jilee, ñu ñëw nag ci victime de viol ñi nga xam ne daal dañu leen a siif, ñuy dellu siwaat nag ci jafe-jafe yi ñuy dund. Asta Seck ne moom daal léeg-léeg du am lenn lu dul rek faat boppam, maanaam day doyal ci àddina bi. Fari Ngom moom nee na daal ñaari cousin wam, soit doomu bàjjen wala doomu nijaayam, ñoo ko doon sàkku, muy nag dund ne daal gént gu métti goo xam ne amut njeexintal. Keneen itam ne moom bi mu am 14 at ci la ko nijaayam doon sàkku, daan yore nag lu ci ngànnaay lu ci mel ni paaka ci put. Alimatu Diop moom nee na daal moom nijaayam ci wàllu way juróom bu góor, maanaam baayam bu ndaw ak magam ju góor ñoo ko doon sàkku daal, ba fi mu ne nii indi nañ ko ay jafe-jafe ci àddinaam. À la une également de L'Observateur, maire ab Kaolack di Serigne Mboup moom daal nee na président Macky Sall lim ko dikk wax na ci itam ci Modou Ndiaye Rahma la mu na mu gisee doxalinam ci wàllum politique, naka noonu itam Pape Demba Bitèye ak na mu ko bette, loolu yëpp Serigne Mboup wax na ko. Leneen itam ci yéenekaayu L'Observateur muy crise scolaire, njàng mi ak njàngale mi, waxtaan diggante nguur gi ak G7, ak itam 90 milliards yu nguur gi ak proposition des syndicats. Bu leen demee page 5 bu L'Observateur di ngeen ko ci gis. L'Observateur jox na kaddu Ahmed Aïdara, face cachée de Ahmed Aïdara la ko dippee nag. Enquête lañ ko defal ci jaar-jaaram, dundam, fa mu jaar ak yooyu yëpp, mi ngi ci page 3 bu L'Observateur. Dans l'intimité des bijoutiers, maanaam jaaykatu wurus, ñu gën leen a xam fii ci tëgg, ñoom nag dellusiwaat nañu ci liggéey boobu, maanaam jaay wurus ak jafe-jafe ya mu am, bakkan yañ cay faat ak leneen yoo xam ne yuñ cay def. Lutte, drapeau Groupe Futurs Médias, Rëg-Rëg daal déjjati na guy gi. Loolu la yéenekaay bi di L'Observateur xëyee. Ñu dem ci beneen yéenekaay muy Record, jébbal ko Marcel Farba Maroun, comme Malick Thiandoum nekk fi, bu ko defee mu jox ñu yéenekaay yu Record su fekkee mun nañ ko am.
Waaw, Première Ligue, but magique, hein, Sadio is magic, on a envie de dire, contre Norwich. La CAN reste bien sucrée pour kooku di Sadio Mané mi nga xamante ne dab na kii di Didier Drogba avec 104 réalisations en Première Ligue. Et puis en lutte, yaa ngi ko doon wax sànq tamit, victoire nette et sans bavure, Reug Reug déracine Gouye Gui, apparemment les titres ont été unanimes. Et puis Macky Sall rend hommage à son père, entre guillemets, ñëpp xam nañ seen diggante ñoom ñaar. Et puis désormais dite stade Abdoulaye Wade, Ligue 1, 10e journée, Génération Foot prend le pouvoir. Et puis basket mondial 2023, premier galop des Lions aujourd'hui à 17h. Bu ñu fàtte itam suñu yeneen gaynde yi.
Jërëjëf Marcel Farba Maroun. Mais leer na, leer na. Cheikh Tidiane, yow nu ñu def rek, il faut que tu cherches la petite bête.
Gisuma ci dóor yu métti yi ñu dóor Paris Saint-Germain la gisul ci une benn journal.
Est-ce que xam ngeen ne Cheikh Tidiane moo tax may daw Record? Effectivement am na si ay tur yoo xam ne mënu ma ko prononcer. Xam naa ne bés bu ma juumee ba wax fi turu club bi beneen tur bu dul ñoom, Cheikh du ma may jàmm. Moo tax dama koy jalax ndànk ki ma dendal ci sama càmmoñ. Te comme tey Malick nekk fi, dama koo jalax Marcel Farba, dama ko xaw a nappaale tuuti Marcel.
Waaw.
Voilà, Tuuti jox la ko.
nangu naa.
Aywa, ñu dem dalal Oumy Samb ci météo du jour, ñaareelu pàcc bi, ni mu koy waxee saa su nekk laata ñu yëkkati jataay.